Jërë ngeen jëf mbokk yi, dellu di leen nuyu, rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci waxtu wi. Dal leen ak jàmm ci actu de la semaine. Li ci gën a fës bokk na làmb ji amoon niki démb fële ci arène nationale, diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Mu nekkoon combat revanche ginnaaw bi ko Balla Gaye daanee niki atum 2018. Boobu ba tey def 4 at. Niki démb lañ bëriwaat fële ci arène nationale. Moom Balla Gaye daanaan na ki nga xam si mooy Gris Bordeaux, maanaam leeral na ko, mu nekk confirmation. Ñu bëri doon yaakaar revanche day am ci seen diggante. Ginnaaw combat bu yàgg bi nga xamante ni ñoom ñaar bëri nañ ko lu mat 15 simili, doon nañ ko léewtoo, mu jëntal ba Balla Gaye moo am ndam ci kaw Gris Bordeaux ci ndam lu set wicci, ndam lu wuuteeg la amoon ci atum 2018, ndax 2018 ay avertissement la Balla Gaye gagné woon ki nga xam ne si mooy Gris Bordeaux. Ñu bëri doon doon njortu xeex am ci làmb ji, waaye mujjul am, bëree moo mujj am. Noone itam la ko Balla Gaye daanee. Mu nekk ñu fàttali ne Balla Gaye mi ngi jógee ci defet ci digganteem ak ki nga xam ne si mooy Bombardier niki 1er janvier ci atum 2022. Moom Balla Gaye 2 ba tey di dëgmal yeneen ñaari combat ci diggante ki nga xam ne si mooy Boy Niang ak Eumeu Sène. Diggante Boy Niang ak Balla Gaye ñoo ngi koy amal niki 1er janvier ci atum 2023, mu des lu mat 6 mois. Ndax Balla Gaye dafa nekkaat en forme wala dafa dal ci kaw Gris Bordeaux, maanaam daf caa dal rek am ci ndam? Loolu lépp dinañ ko xam ci ñaari combat yi nga xam ne si moom la dëgmal. Balla Gaye 2 dafa mel ne daal dinay confirmer li mu waxoon ci signature bi amoon diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Nee na su paree ci Gris Bordeaux, mbër duutu ko yab. Loolee moo ne woon ay kàddoom. Ñuy taaxarlu moom digganteem ak Boy Niang ak Eumeu Sène, ndax ci fàttali ki nga xam ne si mooy lutteur boobu di Balla Gaye dafa lekkoon ñetti avance, ñetti avance la lekkoon. Ci fàttali Bombardier bokkoon na ci, daf caa mujjee am defet ak ki nga xam ne si mooy Gris Bordeaux. Mu dese ko Boy Niang ak ki nga xam ne si mooy Eumeu Sène. Fàttali Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Ndax 2-1 lay doon wala Balla Gaye dafay jëli benn bi mu nekk 2-1? Ñu xaar égalisation bi, lu ci mën di am dina leer. Mu newoon li nga xam ne si moo xewoon niki le 7 août ci atum 2022 fële ci arène nationale. Ci combat bi amoon niki démb dañuy des ba tey. Ki nga xam si mooy influenceur boobu di Adamo daal dinay félicité Balla Gaye ginnaaw ndam li mu am ci diggante ak Gris Bordeaux. Moom Adamo ay kàddoom gënoon na cee fës. Nee na Balla du moroomu Gris Bordeaux, te nee na it Balla mooy mbërëm, te lépp loo xam si waxoon na ko ci combat bi, nee na nit ñi gis nañ ko. Ay waxam laata combat bi, nee na woon na Balla Gaye day daan Gris Bordeaux jël bu set wicci. Loolee moom Adamo ginnaaw combat bi daal dinay confirmer ay propos. Moom ba tey Adamo nee na dina woo Balla Gaye ngir féliciter ko ci ndam lim am ci digganteem ak Gris Bordeaux. Bokk na ay waxam ba tey, Adamo mi ngi artu mbër yi nga xam si ñoo war a dajeek Balla Gaye. Nee na nan def attention bu baax, ndax Balla ba woon ak Balla bi bokkuñu. Loolee lépp nag ngir am ci lu maanaam lu leer nit ñi, il fallait que ñu xaar digganteem ak Boy Niang ak digganteem ak Eumeu Sène bi war a am. Boy Niang bi war a am benn fan ci weeru janvier atum 2023, 6 weer rek des ci combat bi. Moom Adamo nee na ñi doon wax Balla Gaye 2 ndox la, nee na loolu du dëgg, te bis bu combat ba dina am lu leen ci leer. Mu mel ne niki démb nee na sax ki nga xam ne si mooy Gris Bordeaux, bu fekkante ne Balla Gaye ndox la, dóor yi mu ko fa dóor xaw tut mu kaawu.
Bu doon ab liggéeyam bu mu def ci combat bi, kon Balla Gaye ma nga ca suuf. Loolee mooy kàddu yi ki nga xam si mooy influenceur boobu di Adamo. Dañuy des ba tey ci combat bi amoon niki démb diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Ki nga xam Aziz Ndiaye moom itam ginnaaw Balla Gaye bëree combat bi ba noppi, daal dina koy seeti ak njabootam.
fële ca këram
Moom Aziz Ndiaye di leeral bi nga xam si amoon na ci seen jafe-jafe yi nga xam si amoon na seen diggante.
diggante
Moom Aziz Ndiaye bokk na ci ay kàddoom, nee na musul benn problème ak ki nga xam si mooy Aziz Ndiaye, mooy Balla Gaye numéro 2. Moom Aziz Ndiaye bokkoon na jàppale ki nga xam si mooy Balla Gaye saa su ne. Aziz Ndiaye ñi ki démb
fële ca stade ba
mu ñëwoon bokk ci supporter Balla Gaye yi. Fàttali Aziz Ndiaye mu dëkk Géejawaay. Moom itam di rafet li nga xam si Balla Gaye am na
ci kaw Gris Bordeaux.
Mu nekkoon fi ñu yem ci xibaar yi lu ñeel actu de la semaine. Di leen jox fileeg ay fan.
Balaa boobu wuy leen di Vidéo yi, di aimé.
Mais nag balaa boobu abonné, vidéo yi, di aimé. Yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf.